Démb.
Indiwaat Fama ndax mu nekk ci bain bi.
Update ma.
Fama Fama mi ngi ci, Fama mi ngi ci.
Update ko.
Dafa am benn famille héritier boo xam seen papa dafa jëndoon benn terrain. Bi mu ko jëndee, quelques mois après mu décédé. Mais bi mu koy jënd, da koo jënd ci jënd bu légal, kayit bu leer, comprendre nga. Seen doom yi am nañu seen certificat d'hérédité, am nañu ñu koy waxtee xaw ma non appel, non opposition. Am nañ lépp. Léegi ñu jaay ko benn waay. Bi ñu ko jaayee waa ji ak ay kayit yu leer aussi, waa ji jël ko jaay ko benn femme. Comprendre nga. Léegi ci diggante bi nga xam ne femme bi war na dem miite ji terrain am. Bi mu avant mu ko jënd, dem na mairie Saly, service domanial ba. Laajte, ñu ne ko terrain bi amul benn problème, baax na, mi ngi nekk ci turu ko ñu wax Kefoken Bodian. Effectivement mooy paa bi. Femme bi dem fay xaalisam ba desul lu muté, mu ñëwaat ci même service bi mu demoon, ñu ne ko baax na, ñooñu ñu ko terrain bi dafa am problème parce que moomu leen ko.
Fa lañ yemoon.
Waaw, benn gendarme moo ko moom.
Faama lañ doon update rek.
Mi ngoog.
Pour mu nekk ci bain bi.
Démb ñu ñëwaat waxaat ci. Mais nag Aba, terrain boobu am na yeneen problème yi kenn yu gars yi waxul. Fi may waxee, am na si koo xamante ni.
Ay problème mu rab la, ay problème mu jinne, wala dafa am ñeneen ñu ko jaayaat.
Daf ci am koo xamante ni tëj nañ ko ci kaso, mu tëdd ci ba génn. Ñu ngi war a demaat procès le 21.
Ci même terrain bi.
Même terrain bi. Xam nga démb maa ngi naan la damay dem Saly, mais munoo dem te wootewuloo. Woo naa monsieur le maire de Saly, Ousmane Gueye. Bi ma ko woowee démb 17h laa ko woo, expliquer ko les faits parce que moom yëgoon na ko ndax wax nañ ko ko ba demoon na tribunal. Ma expliquer ko pare, mënu ma je te rappelle dans 5 minutes.
Moom monsieur le maire.
Waaw, ci laa ko gëj a dégg ba fii.
Waatagu la.
Waaw, à 17h.
Nga woo monsieur le maire, mu ne la fii ak 5 minutes ma woo la.
Moom je te rappelle dans 5 minutes.
Waatagu la.
Ci laa ko gëj a dégg.
Monsieur le maire bu déggee li dina la woo ba pare.
Léegi nag affaire yi dafa am ay affaire yu sew yu nekk ci biir Aba, parce que terrain boobu li tax ñu koy leeral mooy premier attributaire bi ñu ngi tudd Yacine Sow. Yacine Sow ci moom la jóge dem ci ki ñuy wax.
Ki ku njëkk moom.
Waaw, ci Yacine Sow la jóge dem ki ñuy wax Keefuken Bodian, mooy paa bi. Jóge ci Keefuken Bodian dem ci Serigne Diop. Serigne Diop mooy gendarme bi.
Moo yor troisième mai bi.
Troisième mai bi.
Bu terrain.
Jóge ci Serigne Diop nag dem ci Talla Thiam.
Ah, am na quatrième mai.
Waaw, léegi dafa jóge ci Keefuken Bodian dem ci Serigne Diop. Serigne Diop nee na ku ñu wax Keefuken Baajo moo ko ko jaay.
Baajo bi mooy problème bi. Ak Bodian.
Baaju, Baaju.
Baajo.
Te Keefuken Baajo existé wul.
Existé wul, kooku la.
Ñëwul. Carte d'identité boobu noonu def nañ, dem nañ daaf vérifier ko, carte d'identité bi existé wul. Comprendre nga. Léegi nag démb nag am na ku ñu woo. Mu ne ñu nañ ko may moom mu dem jéem a waxtaan, ñu jéem a trouver solution.
Am na ku ñu woo moom fi ñu toll nii romb nañ ko.
Waaw.
Wax nga woo nañ Wax nga woo nañ monsieur le maire, keneen ki ñu woo kan la?
Xam nga tax loolu? Xam nga tax loolu? Xaaral ma ñëw, xam nga tax loolu? Dafa am ku ñu woowee bitim réew, am les mêmes problèmes. Am ku ñu woowee Malicounda, am les mêmes problèmes.
Ci terrain bi.
Ci terrain bi.
Ci même terrain bi.
Même terrain.
Te ñoom ñëpp kenn la ñu ciblé, mooy ku ñuy wax Xayaa.
Mooy kan?
Moo nekk service domanial maire bu Saly.
Ki defar kayit yi.
Waaw. Te ñoom nee nañ kooku boo ñëwee, par exemple bu ñu nee la terrain bi dafa am problème digganteem ak Serigne Diop, daan leen baa leen ma woo ko, bu nangoo ma jox leen numéro.
Mooy woo Serigne.
Moom ka nekk ci mairie ba.
Waaw. Léegi nag nga reste à l'écoute parce que am na yeneen yu nekk ci biir yoo xamante ne ba léegi waxaguñ ko, ndax ki ma woo am na luñ ciy bañ. Buñ ci jëmee nag moom coow dina jëm fuñ ko Waaw.
Bu fa yeggee.
Xam fu ñu jëm.
Da nga koy écho nii après ñu dem ci leneen.
Dama koy bës.
Fass daal mi ngi enquête.
Mais de ku yor Marlboro Light yow. Fass day taal tux ba xolam sedd mu écho. Añ wala naan café yegg na waay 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 waay, kii yàlla na jàmmam yàgg waaye. Mais xoolal di ñu manipuler nii teg yëfam waxtaan ñu ba dugal ñu ci bee bi daal ñu ci génne.
Update nañu.
Ay waay.
Update nañu.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Ci maîtrise li nga xam moom ngay def, macha Allah.
Wuy ma. Yéen ñi yor oto. Déglu leen lii.
Lu xew?
Mais dama gis ay gars yu yor ay commande universelle, te loolu dan ma ko daan nettali mais mosuma ko gëm. Mais démb dama si teg sama bët, benn gayan bu ñëw gaare otoom si miir université bi, simeeku, sol blouson, takk ay training. Man maa gaare si ginnaawam nii jàkkaarloog moom. Bon, am na benn gayan bu soloon t-shirt bu weex, mais dafa wàcc jaar ne le waa ji tëj otoom ba kat kii yëpp tàkk, signal yi ba mu tàkkee waa ji dem yoonam. Man tamit ma am fu ma dem ñëwaat gaarewaat la même chose. Ma gis borom moto bële di dem, ngay gis mu tijji oto bi, jël ñaari sac ak benn kii, te xaalis bu bari dégg naa moo si ne. Man xaw ma lan moo ma ni fotol waa ji. Ba ma koy photo, ba may am réflexe pour photo ko, dafa jàkkaarloo woon ak moom. Ba may am réflexe pour photo ko, fekk dem na, parce que dama ni kii action bu gaaw bi muy def moomul oto bi. Le temps may wàcc yuuxu ko rek, waa ji daw, mooy dem na leewu. Bon, ma bëggoon nga wax gars yi pour ñu prudent. Am na ay commande yu bees yu génn universel.
Yuy tijji oto yëpp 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 yëpp. Gars yi arrêté def ay bagage ak ay xaalis yi, somme yu bari yooyu si seen oto yi quoi, franchement. Parce que dëkk bi doy na waar léegi trop trop trop, grand, trop trop. Man maa toog foofu xaar borom oto ba mu ñëw. Moom mu bës commande am, oto bi tijjee, ma woo ko: grand, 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 ba mu ne ma, ma ne ko ça va, mu ne ma ça va. Mu ngi ma doon ñàkk kersa tax naan ma lan la. Ma ne ko non, dama lay laaj dangam sa oto da nga si bàyyi woon ay nit wala da nga ko tëjoon wala quelque chose comme ça. Mu ne ma lan la. Ma ne ko non, dafa am ay gars yu tijji oto bi ak commande, am ay ñaari sac yu mu fi jël ak kii mu rek waa ju yuuxu. Wuy sama nday, yàqu naa. Ma ne ko lan la? Mu ne ma xaalis bari moo si nekkoon ak sama ordinateur ak sama yére bu ma liggéeyee tey Getzner li may liggéey, sama carte gab yeeg et tout, lépp a ngi si biir. Donc ma ne ko ah, gars yi de ñu ngi ne di kii, photo bii laa si am. Munu ma lii nii moom munu si dara parce que photo yi boo ko amee tamit mooy loolu quoi. Ma ne ko ah, gars yi de commande la ñu yor moom, commande pour man sax yéen a ànd quoi. Te oto bi venant la, est-ce que fi nga ko jëndee amul deuxième clé? Mu ne ma Canada la ko jëndee quoi. Yooyu yëpp xalaatoon naa ko nag. Kenn la, mais am na ku mu àndal, kooku dafa wàcc moto bi topp si ginnaaw gaayen bi ba gaayen bi dem corniche ba dem entraînement. Après moom mu romb, pour man nag ñoom ñoo ànd quoi, mu romb avancé, xam naa daf ko jël si kanam, mais kenn kii boroom jacket en cuir bi moom moo tijji oto, moo jël saag yi, moo taal moto, moo dem. Xam naa borom t-shirt weex da koy jël si kanam, sûrement noonu lay demee quoi.
Yóbbu na àdduna ay waaji de.
Yóbbu na àddunaam, waaye yow tamit àddunaa ngi wax ci sa pertinence vraiment. Passe-partout, xale yi ci Facebook bi yëpp ñu ngi naan Passe-partout, tu es formidable, Passe-partout da nga extraordinaire, li ngay def dafa wóor. Léegi nag kii moom amul image wala amul dara loo xam ni mën naa tax ñu indiwaat.
Am na ci photo, mais photo bi mënul jëriñ dara ndax Bi mu jógee bay wane ginnaaw ci la am réflexe photo waa ji.
Bi mu wane ginnaaw. Kon ñun nga gaare sa oto, yër sa caabi oto, dem doxi say soxla, sa oto nekkatul ci sécurité kon.
Daa am ay clé universelle ak yoo xam dañuy brouiller signal yi.
Mais parce que gars yi dañuy sax di nu mu tuddati, pirater distributeur automatique yi. Gabi gars yi mën nañ lépp léegi.
Ah.
Oto boo fay gaaree ko fay dem sa yoon, mën nañ ko jël ubbi ko à ton insu. Moo tax tamit yenn somme yi tamit jarta bàyyi ci oto tamit, bu ñu waxante dëgg, yenn somme xaalis yi doo ko bàyyi ci oto tamit.
Xaalis ca banque la jëm.
Right.
Xëy na transition mën nga ko war a yóbbu fenn gaare ba ko fa. Mais xaalis du ko bàyyi ci oto.
Xaalis ca banque la jëm. Même bu dee Aliou ba sax dina ma weddi, mais xaalis ca banque la jëm.
Mais ak boo bàyyee xaalis wala sac ci oto sax, dina tax ba nit ki romb, xelam dina nekk ci jël li ci biir oto bi parce que gis na ci sac.
Dëgg la.
Même bu ci amoon intention, parce que gis na oto bi gaare, mën na ko Attirer attention bi.
Da ngay attirer attention. Ay ordinateur ak ay xaalis ak yooyu ci biir oto day attirer attention
Jarul bàyyi ci À moins que nga def ko ci suufu siège passager bi, ba nga xam nit ki di ko gis. Loolu tam ci wàllu kaaraange. Te waa ji li mu def nii, c'est un acte citoyen, mais tam jël na risque. Parce que waa ji mënoon na ko ni gis nga leen, Soit yow la wala complice ngeen, on ne sait jamais.
Convoqué ko wala ñu porté ko plainte. Yéen a ànd wala dara.
Man loolu laa njëkk xalaat bi mu ko waxee.
Si si, effectivement.
Mais man xalaat loolu na ma, mais comme ci otoom la toog di photo di filmer, daa baax rek.
Daa baax rek, daa baax rek.
Oto te bi waa ji wàcc moom mi ngi koy gis. Ñi sa sàcc yi bi ñuy roodee di topp ci ginnaaw waa ji di xool ban direction la jëm. Mu ngi leen di gis, donc pour moom ñoo ànd.
C'est que damaa seetaan benn vidéo bu mel ni man yi tax peut-être nit ñi di bàyyi ay kalaame ak yooyu. Xam na ndax yéen ñëpp seetaan ngeen ko wala. Waa ji dafa fekk benn xeex. Kenn ki dañ koo suuj paaka. Ba deret bi di sotti, mais bi police ñëwee waa ji doon expliquer.
Tout à fait. Gendarme la woon sa benn guddi nii.
Naan ñoom ñaar dañoo songoo. Waaw, Naan ñoom ñaar dañoo songoo, après waa ji jam ko, après kii expliquer lépp.
Mu ne ko yow kay.
Waa ji ne ko yow da ngay dem gendarme. Mu ne ko non, Ah kon dinaa dem.
Da ngay dem gendarmerie.
Waaw, mu ne ah kon dinaa dem gendarmerie nii rek.
Parce que c'est un témoin.
Moo fekkee ah kon dinaa dem nii rek, mais waa ji insisté na fukki yoon ne ko ah kon dinaa dem nii. Waaw, mais parce que yaa fekkee. Donc samay ragal genre problème mel ni bu amee ñu ne la yow kaay dem nga wuy jéggi.
Am naa sama benn yaay de boo xam point E gii nii. Woo na ma keroog fi mu gaare oto, gardien yi toog ni ci portière chauffeur bi di ataaye. Beneen waaye jaar na ci ginnaaw ci beneen portière bi, tijji oto bi ak commande am, sàcc ay bagages am dem.
Ana gardien boobu ngeen ni?
Gardien ñi ngi toog ci portière chauffeur bi di ataaye.
Wax dëgg yàlla.
Wuyu ma.
C'est compliqué de. Biig nee nga fi am na koo xam ne dafay waaj tuxu këram di defaraat kër gi, ñu ñëw jël kër gi la ca nekk yëpp yóbbu.
Loolu de li ma ci am aba vendredi laa koy yóbbu. Démb rek jotaat naa ci yeneen ñaar.
Yóbbu.
Waaw.
Boobu maa ngi leen doon dégg.
Bëgg nga ñëw rek.
Buntu këru mbër Buntu këru mbër gi la.
Ma ne ko bëgg nga maa indi waaw, yaa ngi dégg yi Yacine Pouye nee na nga def ko ci kanamu Aba fekk Aba fekke ko.
Buntu këru mbër bi la ñu yóbbu. États-Unis tamit am na koo xam te ne dañoo demoon ay buntam ay millions. Jaxaay bëccëg ndar kam.
Ku nekk États-Unis.
Dama koy kii.
Da nga koy boole yëpp ba vendredi.
Waaw.
Waaw, après audio ma ko rek.
Incha allah.
Vendredi moom boo ma nammee gis fii moom wooye ma lu la neex. Nga ni kii lu mu def nga ni.
Yéen jigéen ñi.
Bàyyi leen seen xel ci seen bopp.
Si bu baax.
Vigilance.
Ñuy dugg seen kër naa leen seen jëkkër ma yónni. Déglu leen li.
Man dama tëdd sama néeg, Dañ ma fekk kër gi may sëy dimanche bi passé nii, ma tëdd bëccëg bi, mais nelawuma, maa sama doom bu am 2 at. Xale baa ngi tëdd, mais ni ma ko muuree, ku dugg ci néeg bi du ko gis. Jékki saay am ku ñëw taxaw si perong bi ne salaamaaleykum, fekk sama belle-sœur yi ñoom ñi ngi nelaw, xale yu góor yi kenn nekk fi, sama goro bu góor moo fi nekk te mag la. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Paa bi ubbi bunt bi, demaat dugg néegam. Ma génn taxaw ne maaleykum salaam. Mu ne ana sa jëkkër? Moom laay seet. Ma ne ko sama jëkkër kan la si jëkkër yi, bu mag bi wala bu ndaw bi? Mu ne ma borom néeg bi. Ma ne ko ah, wax ko sama turu jëkkër. Ma ne ko néeg bi may borom néeg bi. Mu ne ma noonu sa jëkkër te mu njool nii xaw a ceene affaire yooyu. Ma ne ko ah, ma wax ko sama turu jëkkër diw. Mu ne ma waaw. Ma ne ko non, dellu na Dakar. Mu ne ma ah, dafa voyagé. Ma ne ko waaw, ñibbi na, mi ngi Dakar. Mu ne ma ok rek, waaxu jub si ma, ne ma moom moo ma yónni woon pour ma ñëw indil la sa garab bi pour sa bopp bi di metti. Effectivement damay amee mettitu bopp, mais sama jëkkër waxuma ci loolu dara. Waa ji daal ni ma duggee rek, mu ne ma abal ma bic ak gaaw, dama yaakamti, abal ma bic ak feuille ma bindal la, après man dinaa ko woo expliquer ko. Dama ko waxoon ne bu mu la wax man dama fiy ñëw. Ma ne ko d'accord. Ma dugg di jël bic ak feuille, tourné gis waa ji dugg na sama biir néeg rek toog. Tellement dama choqué ba xaw ma lu ma ko war a wax. Ma jox ko bic ak feuille, mu commencé bind naan ma bopp bi day metti, ñëw ba ci xaaju bopp bi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma biir bi day metti di jàpp naq bi. Ma ne ko waaw, ne patt di ko déglu. Mu ne ma indil kaas, li mi ngi bind de. Mu ne ma indil kaas nga def ci ndox, nga ñëw ma defaral la ci sangal, defaral la sa yaram. Ma ne ko waaw, baax na. Ma jël kaas ne xaaral damay dem ba ëtt ba, ma jëlaale sama téléphone, génn ëtt ba, woo sama jëkkër. Ma ne ko waa yow diw, dafa am ku fi ñëw léegi na yaa ko yoon di. Mu ne ma kan la? Ma ne ko benn xale bu góor bu boot saak, nee na yaa ko ne pour mu indil ma téere pour sama bopp bi metti te defal ma sangat, te man duma ko nangu ndax kii xaw ma ko, duma nangu muy laal sama yaram. Mu ne ma ana ma man yónniwu ma ko. Ma jël téléphone bi ne ko am wuyul sama jëkkër. Waa ji nekk fa di naqal naqal naan kaan man la Mouhamed, yaa ñëwoon ci daara ji doon si wut ay ñaan affaire yooyu. Sama jëkkër yuuxu ko, harcelé ko, menacé ko, ne ko génnal, saaga ko. Après mu xaw a jaxasoo tuuti, mu ne ma soxna si am moom nee na xamuma ne xam naa dafa fàtte, mais garaawul, bàyyil ma bind ko, bàyyi ko fi, après man dinaa fi ñëwaat. Fekk sama jëkkër ko pewul. Sama jëkkër insisté ne ma nag génn kër gi, na dem. Ma ne ko sëñ bi, sama jëkkër nee na xamul la, jógal nga dem. Ma insisté, mu génn dem ba ci buntu perong bi taxaw, bàyyi fi bind bi, ne ma waaw léegi xaaral ma expliqué la. Ma ne ko noonu. Mu forcé ko, mu génn dem ba ci ëtt ba taxawaat ne dafa am lu ma expliqué. Ma ne ko non non, demal. Waa ji génn dem, ma dugg tëj buntu kër gi, dugg sama biir néeg taxaw. Même pas 5 minutes waa ji ñëwaat di fëgg buntu kër gi. Dafa ñëw rek bës buntu kër gi, fekk mu ma crochet ko, mu bës bës bës, buntu bi tëju, mu fëgg fëgg fëgg, def na ay xanaa presque 10 minutes ci buntu bi, ubbiwuma, fekk kenn nekku fi. Jigéen ñi ñaar lañ, ñu ngi nelaw, paa bi mi ngi ci biir néeg bi tëdd te mag la. Ma mujjee ragal, woo sama rakku jëkkër, mu ne ma tëjul sa biir néeg, maa ngi ñëw noonu. Après ma am ku ma woo, kooku ñëw xoolal ma, ne ma kenn nekk fi, mu dem. Le soir ay 18 heures waa ji dellu siwaat, ma dégg muy wax ak sama belle-sœur naan ka borom néeg bi laay laajte, dafa am lu ma ko doon wax. Fekk heureusement kooku déggoon nañu. Kooku yuuxu ko ne ko fii kenn nekku fi, affaire yooyu, mu dem. Te waa ji li ma gën a bàyyiloo xel, bi mu ñëwee ba toog, dafa ñëw nuyoo ba pare ne ma ana sa goro bi? Ma ne ko sama goro bi moo la ubbil buntu bi. Mu ne ma ah, wax nga dëgg, paa bi wax nga dëgg, nuyonte nañ rek. Mu ne ma ana xale yi? Ma ne ko xale yi dañuy nelaw. Mu ne ah waa baax na, noonu la. Loolu nag moo gën a attiré sama attention pour nit ñi ñu siy bàyyi xel, di si bàyyi xel daal, parce que àdduna bi léegi wóoratul. Dañ lay fekk sa kër, fekk la sa néeg, xamoo nuñ lay dikkee. Gis nga kii ñëw na ne sama jëkkër moo ko yónni, te comme dafa tombé woon ak man ma am métitu bopp, su ma nooyoon bopp tuuti dama koy gëm. Bind bee nekk nii, mais sama jëkkër bi mu demee am benn borom daara bu mu ko wan fi mu nekk, nee na ko lii bindu bi daf ko abrégé, bindul normal, mais lii du affaire bopp buy metti yooyu, lii pour lu bon la, mooy ñii di wër di gën a maate, soit dañuy yóbbu sa doom wala ñu roy la, wala yow luñ la wax nga def ko, soit nga topp.
Faama nga ni.
Man de daa am laaj moo naroon a laaj. Heureusement tontu na ko ci dernière seconde yi. Dama la naroon ñi nga xam dañu ñëw lëndëmal la ba sa xel lëndëm ñu dem, heureusement.
Ak lu ci mënti xew, femme bi elle a très bien fait. Parce que ku ci nekk ci ñun da nga bëgg wér. Te liy metti ci yow, boo gisee ku la ni maa ngi ñëw toog pour faj ko, doo gaaw a xalaat naan xaaral ma woo diw, wala da ngay bëgg mu faj la ba pare. Mais femme bi xalaat na, xalaat ne lii lu ñaaw mën na cee ñëw, ba mu woo borom këram, ba borom këram avisé ko, ba leeralal ko. Mais lii c'est extraordinairement dangereux.
Extrêmement grave. Xanaa xamoo fi benn affaire fii côté yéen yi daaw benn femme daloon na ko, waa ji génn ci kër gi ànd ak moom, waa ji ko fekk comme ni mu fekkee kii nii, wax ko, bindal ko, jox ko mu sangu, ñu ànd ñoom ñaar, femme bi dem duggi marché, ànd ñibbisi ci kër gi, dugg ci néeg ba, waa ji def ko lu mu koy def, génn dem yoonam.
Ray ko.
Ray fan?
Sant yàlla.
Te da ko téq.
Téqum biir.
Tequm biir sant Yàlla la, ndax gars yi teq nañ leen biir ba pare faat leen dem seen yoon.
Dëgg la de.
Gis nañ ko fi temps ñaari soxna yoo xamante ni ñi yaakaaroon ci ñoom faju ñoo leen faat.
Léegi nag ñaarey am: soit dañ lay utiliser pour tëdd ak yow, wala soit ñu sàcc sa doom, wala ñu sàcc say bagage dem ak moom. Mbirum sàccum xale yi léegi lu existe la Sénégal. Dañoo wax naan ay jamono noona, mais léegi lu existe, lu réel la.
Mais pas am na la war a update de bu ñu génnul Gàmbi tuuti, mooy gone ga ñu yóbboon ñi dañ ko xarfal te mujj kii ko daa mel ni jàpp nañu fa waa ji yóbbu ko gendarmerie soxna si.
Te xale bi nekkoon xale bu ñuul ñu
Xale bi ñu xeesaloon.
Voilà, loolu tamit évolué na.
Jàpp nañ ko, mu ngi ci yoon de.
Jàpp nañ ko, mi ngi ci yoon.
Waaw, na évolué, jàpp nañ ko. Instant bi kii mi ngi suivre procédure, mi ngi suivre fële ca justice. Donc dañuy bàyyi ba gars yi
Am na fu ma ko liir ñu ne, am na fu ma ko liir ñu ne femme bi dafa dem sax ba avoué.
L'Observateur.
Waaw.
L'Observateur moo bind dem, waaw.
L'Obs, waaw, nee na femme bi dafa dem ba avoué ni kii du doomam ak yooyu yëpp nangu na ko, mais mu ngi ci yoon bi tee. Ah, baax na, baax na. Donc lii la, yaakaar naa ni li ñu amoon ci temps dafa jeex. Balaa ñuy tëj émission bi, ah.
Nuyul ma sama waa ji.
Kan si?
Man sama loxo cuuraay kese lay xeeñ.
Kan la?
Am di.
Am di cuuraay.
Am di cuuraay.
Ñu ngi koy kontaanee. Borom parfum yu neex yi. Borom cuuraay yi ku baax la. Ah, di nuyu suñu partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci xalaas bi, waaye di nuyu, xam naa di nga ko war a namm comme ñun dañ koo namm lool. Maître El Hadj Diouf, yaakaar naa ne xale yaa ngi naan nuyu ñu Fama, mu nuyu ñu Maître El Hadj Diouf.
Duma ko nuyu de.
Allo président.